Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère bi leen indil gamme vite fait, ñoo leen ni may seen émission Xalaas.
Aduna betrama dunia sabato masina. Aduna betrama dunia sabato masina. Yow aduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara safato masina la. Ah, aduna, aduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waaye ñépp lay doon. Ah, chauffeur ba ko fiix daw lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram.
Jërëjëf, jaajëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf Yacine Pouye. Internet yi ak auditeurs yi, yéen a ngi seen journal des faits divers Xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout Ndiaye. May jégluwaat bu baax absence bi nga xam mooy absence bi nga xam ne ñoom ma démb. Absence démb bi maa ngi koy jéggalu te dina law rek Ndiaye biddanti.
Waaw, noonu la.
Moom maa ngi koy jéggalu bu wér a wér a wér.
Ah, biddanti dem natt la ko teggi rek xam ne jombul kenn.
Waaw. Waaw, erreur gi mooy comme xale yi dañoo nekk feet ba tey, ma yeewu fa fajar gi, damaa yeewu sax doon dugg ci douche bi di tuur ndox, xool muy fajar, ma dégg jàkk ji noonu mu rus tëddaat te julli ma fajar. Like rus googu mu rus tëddaat te julli ma fajar, ma jullee fajar ba sëlmu ba jàpp ak yooyu, samay nelaw xawaat naaw, ma ñëwaat tëddaat, ne nelaw yu bees a ñëwaat. Like nelaw yooyu day continuer ba 10 heures.
Waaw, noonu la.
Aw ma woon information bi.
Ah, mais comme def nga farata rek baax na.
Mais comme xale yi bu ñu daan yeewu 6 heures, da ngay julli fajar rek continuer ñëw. Yi nekk ci oto bi di tëdd di nelaw ba paas yee la ne la mën ngaa yéeg nga yéeg. Programme bi xam nga fee mënoo jógee soir ñu yegg si nga yegg si.
Non, ngarale gi ngay bàyyi nag. Munoo gontu fee bëgg a xëy fii, day xaw a doy war.
Ci groupe laa nekk, ci groupe.
Waaw, nga dëgg.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Delloo la ziar bu baax Ababacar, di la ñaanal jàmm, amul benn problème. Yow comprendre nañ, yoo xam nañ ne ndaanaan nga. Ndaanaan nga. Maa ngi nuyu waa Sénégal, maa ngi nuyu également Passepartout.
Passe, ñu ngi lay ziar.
Jaajëf, salaamaaleykum, maa ngi lay ziar bu baax kilifa gi. Di ziar Ndiaye bu baax, di ziar auditeurs yi ak internet, di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Passe bi daa arabal de. 2023 de loolu dinañ ko gis. Ndiaye, lu partenaire yi wax?
Partenaires yi, comme waxtu yu toll na fii, dañuy dellu di leen gërëm bu baax a baax rek. Partenaires yi ñuy àndal ci Xalaas bokk ci ñoom Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Gërëm également marque téléphone bii di Mi One. Mi One, marque téléphone bu baax bi te garantie, yomb également, bari gamme yu mu indi. Mi One également indi na tablette. Beneen partenaire bu ñuy remercier mooy établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère. Ñoom ñi nga xam ne ñoo indi gàmmu vite fait bi, dañoo indi coow nag, ndax cuuraay aawo, ñaareel ak ñetteel lañ ma wax, ay ñeenteel yi ñu ngi aalu. Xëy na ñoom Moustapha Fall ak ñoom Modou Tine dinañ indi beneen cuuraay boo xamante ne ji vite fait, cuuraay vite fait pour ñetteel yi la. Gàmmu vite fait bi, ñoom ñoo ko fi indi. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, ñoom également di leen remercier bu baax a baax. Jàmbaar yi ci wàllu moto pompe, jàmbaar yi ci matériel sanitaire, CCPS di leen remercier bu baax. Partenaire beneen bu ñuy remercier moo di waa Wave. Wave, plateforme transfert d'argent bi noppal waa Sénégal. Bijouterie La Rotonde, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax ci seen ànd ak Xalaas, borom bijou or qualité, or bu pur bi, 18, 21 ba 24 carats, ak li nga xam ne moo di Des bijoux en diamant ci bijouterie La Rotonde la am nekk, immeuble La Rotonde ci rue Amadou Assane Ndoye, ci rez-de-chaussée bi. Ay partenaires la yuy jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu ni ñuy àndee ak ñun ci xalaas, Ababacar.
Jaajëf Ndiaye. Dafa am sa benn tombaay bu nekk fii, Mor Ndiaye, nee na ma: "Aba, li ngay xëy di ko baalu ak di ko jéggalu par jour, ndax yaa ngi koy bàyyi xel." Dëgg la de, damaa sikk.
Léegi nga vidé sa compte
Damaa sikk de, damaa sikk de.
Léegi nga vidé sa compte 2023.
Man de Ndiaye, day bu ma juumee rek damay jéggalu moom.
Dëgg la.
Loolu moom aw ma ci ma dem te ñëw.
Ci humilité la bokk nag.
Waaw, bu ma juumee rek damay jéggalu.
Ak ngëm Yàlla. Dëgg la.
Waaw, fépp nag, waaw, ci côté yëpp.
Bu ko ñëpp sàlloo woon de, duñ àtte kenn kenn.
Ndiaye, li ñuy Sénégal li ñuy jégalu par jour.
Mais man oyof naa oyof goo xam ne xaaju guddi yenn saa yi sax ma juum jéggalu xaaju guddi. Laay laay, ah man Ndiaye, man ni dong laa nit, xaaju guddi ma juum, kenn nekk fa, mais am humilité tax ma ne ko waaw, maa ngi jéggalu Ndiaye. Waaw, yéen de ndeysaan seen xel day yéen a ko moom de. Ma ni xaaju guddi ma jàpp ba set wéet ak sama borom. Juum yi ma juumoon ci journée bi ma jéggalu ko ko.
Ah d'accord.
Lii dafa am feneen fu ngeen xalaatee woon nag.
Ah déedéet.
Loolu yéen ak sama borom la.
Da nga naan danay baalu xaaju guddi, waaye danay juum xaaju guddi. Xam nga tamit Aba tamit.
Waaw, da ngay cax nit ñi ba nit ñi teg ko pare nga bëgg ñëw encore.
Faas nañ dem ci xalaas.
Càqarti ñu.
Boo xamul, boo amul xalaas express.
Ah waaw, am naa xaas express Aba Ndiaye, suñu mbirum cànd gi. Cànd mooy dëkk bi nekk fële ci diggante Tivaouane ak Khombole.
Cànd Fall.
Cànd Fall, waaw. Ndax xam nga arrêté nañ ndaw si ñu femme bi ñu wax ne bi ñu njortu ne.
Ki ñuy tuumal.
Moom moo faat ñaari xale yooyu. Li ñu gëstu nag, jàpp nañ ne dinañ ko defeere tey wala suba.
Moom femme bi.
Waaw. Dem def nañu ay gëstu ci ñoo xamante ni jege nañu dossier bi. Mais daal xamal nañ ñu ne am na ci yoo xam ne c'est trop technique na quoi pour ñu mën ko comprendre, mais daal bëri na ay indices yoo xamante ni feeñ na ci mbir mi ba waral ñu moom ñu teg ko loxo. Waaw, dañ ko defee tey devant procureur, tey jii wala suba incha Allah.
Déféré boo ko déggee mooy yóbbu ko tribunal ci kanamu procureur ba.
Kanam procureur, waaw.
Procureur bi déglu ko.
Waaw.
Xool nu muy def ak moom.
Waaw.
Waaw, xam nga ne boo nee defee rek dañ koy jaawale ak mandat dépôt.
Yóbbu kaso.
Voilà, déedéet.
Ah, dafa am différence.
Waaw.
Ah, buñ la defee mooy buñ la yóbboo ci procureur.
Mën nga faa jógee dem sa kër Liberté provisoire wala yooyu, mais mandat dépôt moom.
Mën nga faa jógee ñibbi.
Mooy ku dem prison.
Waaw, mooy da ngay dem kaso.
Mooy équivalence mettre en examen quoi.
Mandat dépôt.
Waaw.
Bu dee ci terme bi ma xam dégg ñu ko wax de ci wàllu justice moom, mandat dépôt laa ca xam.
Ah bon, mën
Mettre en examen rek moo demee la wàllu médecine ak docteur yeeg.
Non, mettre en examen am na ci kii, waaw.
Ah.
Mettre en examen, waaw.
Waaw, léegi nag condamnation moom boo ko déggee mooy.
Kuñ condamné mooy kuñ àtte ba pare.
yow moom Yoon moom nee na lii lañ lay teg.
Gis nga li ngeen di waxtaanee nii, di ngeen ci am lu leen leer léegi léegi.
Ci internet yi wala ci
Non, ci élément yi di ñëw.
Ci xalaas yi.
Waaw.
Entre mandat dépôt, jugement.
Jëm instruction, Première enquête, deuxième enquête.
déféré.
Ndiaye, Jelman mooy ñëw di wax ak yow tey. Jelman, waaw, Jelman, waaw.
Waaw, nañ déglu.
Mais balaa loolu, Ndiaye, dañuy suñu élément démb bi. Enseignant boobu ñu faat ca Njaafat. Am nañ ci loo xam te ne moom mooy takk bu wóor li mu joteeg booy bi ba faat ko.
Ba booy faat ko.
Ba booy bi faat ko, autant pour moi, waaw. Waaw, xam nga enseignant bi, maanaam moom moo yoroon liggéeyu papaay booy bi. Booy papa ji benn ferme la yore, yor ay vaches yoo xam ne affaire meew ak yooyu quoi. Ñu nekk ci entreprise dafa liggéey, moom booy bi dafa liggéey, waa di jàngale, mais moo yore paa bi côté administratif bi quoi. Affaire facture yeeg yooyu noonu. Xam naa ne daal am na lu ci booy bu luubal ba enseignant bi découvrir ko, yeggee ko papa ji, ñoom ñaar ñu jotee, booy bi menacé ko guddi, waa ji dem kër ga, booy bi fekk ko fa, def ko lu mu ngay def. Waaw. Mbirum facture bi ñu ci déggoon noonu, maanaam facture comme ñu jaay indi facture wala ñu dem yóbbu xaalis banque indi facture, mbir yooyu la.
Ah, du facture courant.
Non, mbiru facture yooyu la.
Très bien. Démb bi ñu génnee bari na ñuy woo di ñu wax ne jéem leen a wax nit ñi lan moo dox ci diggante enseignant bi ak boy bi ba tax li am am. Parce que bu ñu demee ba koor lëmm ay jàngalekat nar a toog bésub lëmm buñ dul jàngale, li ko war a waral dafa war a leer ci boppu nit ñi. Donc lii moom leer na.
Waaw.
Très bien. Booy bi dawoon it.
Jàpp nañ ko.
Jàpp nañu ko. Mooy booy bi def jëf ji parce que dafa fekk enseignant bi ci néegam muy corriger ay copiem, mu dóor ko gourdin. Waa ji jóg, affaire bi bett ko. Muy jóg di jéem a défendre.
Booy bi dolliwaat beneen ci liñ nettali.
Waaw.
Nee nañu ci la tantay booy bi dawee.
Daw jàpp ko, waaw.
Laxasu booy bi. Woote wàllu, ñu jël enseignant bi di ko yóbbu hôpital El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack. Mu nekk dans le coma. Situation bi compliquée. Ñoo di ko Dakar, fi la faatoo.
Élément ba jeex na di.
Waaw.
Élément bàyyi noonu.
Ay ca kon.
Déglu.
Fi ñu nekk noonu moom, kër gi mu logé, doom ci paa bi, maanaam doomi frère paa bi, moom la xawoon a amal quelques altercations, parce que dafa dem ba moom dafa yàgg ci biir kër gi quoi. Maintenant presque paa bi nag dafa amoon benn ferme, ay vaches laitières ñoo fa nekk. Presque paa bi daal, toutes ses activités moom moo ko doon defal. Il s'appelle Bassirou Mbaye. Fan yële na le avant les fêtes, waa ji nag dafa jotoon benn facture bi paa bi. Ñu jotee facture bi maintenant, booy bi ñëw ne ko ma xool facture bi, mu ne ko non, du ma la ko jox parce que man awma rapport ak yow direct, paa bi laa amal rapport quoi. Biñ demee ba ci ferme bi toog, comme moom tamit day liggéey ci biir ferme bi foofu noonu, Bassirou génnee facture bi di ko jox paa bi. Paa bi gis facture bi, xam naa nag facture bi am na peut-être dafa am problème, xaw ma arriéré la xam am xaw ma daal. Peut-être booy bi tamit la joxoon pour mu fay échéance bu weesu bi, peut-être booy bi fayul. Biñ defee noonu nag maintenant ci la booy bi tëbee rek, paa bi ne ko waa mais facture bi nu mu demee nii rek, booy bi tëb rek ne ko yow saytaane bu bon nga quoi. Affaire yooyu noonu commencé di wax bu ay wax yu ñàkk teggi ne waa ji. Bi mu defee noonu nag maintenant ci la paa bi déconné ci kaw booy bi, après angale ko, dàq ko, ne ko génnal ci ferme bi. En sortant muy wax monsieur Mbaye ne ko yow fuñ dajeeti rek boo yegg si kër ga yeboo nga xamante ne nii soo bàyyiwul sa bakkan man dinaa bàyyi suma bakkan foofu noonu, soo ma reyul dinaa la rey. Waa ji daal monsieur Mbaye biñ demee noonu mu dem à la maison nag, peut-être bon foogutoon sax ne booy bi vraiment il allait passer à l'acte. Muy corriger les évaluations de sa classe, sëgg noonu nag di corriger, toog ci biir néegam rek, booy bi entré dans la chambre. Bi mu duggee ci néeg bi noonu daal, noonu la ko attaqué directement rek, fegg ko fa ak benn yat, fëgg ko ko benn yoon, fëggaat ñaari yoon, bay fëgg troisième ci la benn femme daw si langaamu ko yooyu noonu. Après ça waay il a eu trois fractures sur la tête, bopp bi taj carrément. Ñu évacuer ko yóbbu ko sur l'hôpital régional de Kaolack, ñu référé ko pour Dakar. Bi muy yegg Kaolack boobu il était déjà dans le coma. Dem Dakar, gosse bi nag dafa dawoon, mais j'ai eu des informations comme quoi que ne il a été appréhendé. Waaw, c'est un acte ignoble vraiment à condamner.
Dégg nga Ndiaye. Léegi nag Abba na yoon def liggéeyam, mais dafa am nag man benn affaire boo xamante ne dama ko ci bëggoon souligner, mooy ni ci fee bi ni nga ko waxee sànq, enseignants yi dañoo jël décision ne dañuy def journée morte, xaw ma maanaam ñoom ñëpp bañ a jàngale. Fee bi ça n'a rien à voir ak ñoom li ñu ko bëgg a def.
Mais ñoom du bii rek la ñuy xeex de.
Waaw non, violence ci milieu scolaire bi la. D'accord nañu, mais lii du ci milieu scolaire.
Ma ni mais ñoom xeexuñu bii rek, ñoom dañu ne lii na fi yem. Muy ci milieu scolaire beeg ci milieu maam, ñoom dañoo bëgg bu ñu rayeti enseignant.
D'accord naa, bu ñu reyul enseignant rey keneen, bu ñu agressé lu enseignant agressé keneen.
Na ñooñu jug xeex.
Waaw non, foofu laa jëm, foofu laa jëm.
arrêté Dinañ dem ba agressé.
Mais nag Abba, lépp lu ne dañ koy structurer tamit. Enseignant bi yal na ko Yàlla yërëm mu xaare ko àjjana. Mais enseignant yi aussi il faut savoir raison garder. Bu ñu bëggee ñoom def journée morte ci école yëpp parce que waa ji dañ koo faat, waa ji faatewuñ ko ci école, ki ko faat du élève am.
Mais ñii ñaar kenn mënu leen àtte. Ku màndi ak koo xam dafa énervé, koo xam ne xolam dafa metti. Mënoo ko àtte ci lim nekkee nii, ci réaction yi muy def nii du yoon ak yooyu. Li ñu mën ñaan leen ñu bàyyi, parce que xale yi nga xam ni ñoom ñoo ne ci école bi seen yoon nekkul ci lii. Mais sañ nañ ñoom ne buñ génnee dox, te pas du bii rek la ñuy génn di dox, yi fi amoon yëpp la ñu génnal di ko doxal. Ne na fi yem. Donc loolu tamit nañ leen ñaan rek.
Munta ñàkk sax. Munta ñàkk. Gis nga li Abba wax dëgg la. Xëy na bii dafa ñëw dooleeku ci doon loo xamante ne ji moom saa waay fa la bët yam. Jàngalekat bu ñu affecté ci benn diwaan muy jàngale ba faatu fa. Fa la bët yam. Li nga waxit xel nangu na ko. Ndax fekkoon dañ ko dafa jàppanteeku élève. Élève bi rey ko. Boo boobaa mën nañ ko boole ci ñi yax ñaxtu. Mais jàngalekat la bu ñu affecté ci li ñu wax ba tey ci li ñu sukkandiku, mu dem ci dëkk ba di xar mat. Rey wuñ ko ci école ba, rey ñu ko ndax mbiri école. Da doon xar matt ba ñu rey ko. Léegi nag xam nga fu problème bi démarré. Mooy bépp fonctionnaire, surtout jàngalekat yi, bu ñu leen affecté ci dëkk ñu dem di jàngale, ñu joxaale leen yi ñuy soxla ngir ñu jàngale.
Matuwaay yi.
Teg leen ci condition yu baax, du ñu soxla di xari matt ba li leen ci fekk di leen ci fekk. Cela dit, nit booy yóbbu, nit booy liggéeyloo, da nga koy teg Ci condition yi mën a tax muy def ab liggéeyam ni mu waree. Parce que nee nga jàngalekat bi da doon gérer verger bu paa bi. Defu ko ndax dafa bëgg mbay, defu ko ndax dafa miin ay nag, defu ko ndax dafa am temps bu muy perte. Da koo def ngir lum ci mën a amaat, mën a arrondir ay fin du mois. Léegi nag bu fekkoonte ne moom ba muy dem am na salaire bu baax, am na dëkkuwaay bu baax, mi ngi ci condition yu baax, du xool keneen ko koy xarloo mat. Est-ce que xam nga li ma lay bëgg a wax foofu mooy kuy liggéey looti nit, surtout fonctionnaire, nañ leen teg ci ay état bu baax yu baax. Parce que gis nga bu njëkk ba ñun ba ñuy doon xale.
Loolu yàgg na de.
Boo ñu yow dafa yàgg, dafa yàgg. Boo ñu dajalee bu ñu dee 10 xale lañu. Boo ñu laajee lu ngeen bëgg a nekk bu ngeen màggee, huit yëpp jàngalekat lañ lay wax.
Maa la ko wala docteur.
Enseignant, instituteur, professeur. Mais métier mi dem na ba, c'est-à-dire xale yi dañuy gis ñi ci nekk te lañ ci doon séentu amuñu ko ca. Moo tax fi mu nekk nii 100 nit yoo dajale, boo laaj ñan ñoo ci bëgg a doon jàngalekat, boo moytul ñett lay doon. Parce que xam nga lu tax? Da di métier mu am valeur te valoriser wuñu ko ci.
Valeur, effectivement.
Moo tax jàngalekat yi bëgg a dox, nañu dox ba yàmp bu leen neexee, parce que il faut que yëf yi tegewaat ci yoon.
Mais Ndiaye, autant ci temps bi ngay wax ni ay éducateur mu ëppoon ay peut-être enseignant, te enseignant bi ci kaw boo nekkee ci classe bi rek ngay def Cours ci lay nekk sa enseignant.
cours. Waaw.
Mais éducateur bi moo lay topp ci mbedd mi, par yenn saa yi mu romb la sa buntu kër, looy def fii, dama jàngi sa genre ay éducateur la ñu ëppale
Am naa xarit boo xam ne da doon làqatu yu tux, bi ko maître am gisee dafa tiit ba wan na cigarette
Si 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 si, dañ leen ragaloon.
Maanaam dafay ni nii yem ci maître bi rek, xamul nu muy def cigarette mu sex ko. Xam nga kooku xam na ne Ah.
Mais nag ci bàyyi woon. Parents yi ñoo leen ci bàyyi woon aussi.
Waaw, moo tax yëpp, mais daal li may wax mooy
Mais peut-être pa benn ki kenn aayewu leen de. C'est juste que ñoom ñoo frustré, ñoo xaw a sentir ne maam coono yi nga xam moom la ñuy daj ci élèves yi yëpp, kenn fayu leen ko.
Carrément.
Maanaam nañu delloo jàngalekat yi seen gëdd.
Seen àq.
Nañu leen jàppale, ndax gis nga jàngalekat da di kuñ munta fay. Bu ñu toogee fii di dajale ñaari phrase yu taqalaw, jàngalekat yee tax.
Wax de.
Bu ñu toogee ñu jox ñu équation ñu mën ko résoudre ginnaaw suñu xelum bopp, jàngalekat yee tax.
Ndiaye, man bu ma demee ba maîtriser ay théorème de Thalès ak théorème de Pythagore, Ndiaye, bu loon jàngalekat yi du ma ko Observation, l'eau.
Ay waay.
L'eau est incolore, inodore et sans Quand même.
Inodore. Loolu dëgg la moom.
Ah, sans ça, quand même, quand même.
Notre corps, notre corps.
Gis nga
Comprend trois parties: la tête, le tronc et les quatre membres.
Gis nga, gis nga, gis
Deux membres inférieurs, deux membres supérieurs.
Maa la wax lii.
Ah yow sa observation.
Ah waaw, mais Ndiaye.
Maa la wax lii.
Mais Ndiaye, boo bëggee ma indi la ci Afrique, récitation Afrique mon Afrique. Ndiaye, loolu c'est grâce aux enseignants ñu mën maîtriser.
L'Afrique compte combien de nations?
Wa bari na.
Pa Diallo bi dégg naa daa romb école bi nekk kii mooy papa Cheikh Diallo. École bi nekk Medina fii la romb, dégg waa ji di laaj élève bi 2 plus 2 boobu def égal 6. Paa bi nag ci la xamee ne jàng sa soppeeku na léegi, lépp changé na.
Dañ ko yokk.
Waaw, Pa Diallo moo ko wax, man ma dégg ko. Ndiaye.
Ay.
Ndiaye, ba léegi élément.
Mais nañu leen jàppale nag.
Waaw.
Nañ leen jàppale.
Surtout.
Nañu leen jàppale.
Te waa ji aussi dafa demoon ba bokk ci famille bi ah. Kër ga mu nekkoon.
Waaw, mooy li ma la Mooy li ma la wax rek. Gis nga
Moom dafa yàgg ci dëkk bi, waa dëkk bi nag seedeel nañ ko lu rafet aussi tamit. Moom enseignant bi.
Gis nga ba muy liggéey, bu doon gagné lu koy mën a fajeel ay soxlaam.
Waaw.
Ca njàng ma lay yem ak njàngale ma.
Bien sûr.
C'est comme médecin yii ñuy wax dañuy dem ci privé yi di xar matt, mënut a ñàkk. Mënut a ñàkk.
Ndiaye, enseignant yi waxee nga jàpp si.
Boo demee ci Mooy li ma la wax.
Mais nag Xale yi.
Mooy li ma comprendre naa nag, réew mi moo ni demee. Du ñu réew moo xamante ne ji daf ñuy jaawale Qatar ak yeneen ak yeneen. Mais nag am na secteur yoo xam ne bu ca nit nekkee, da nga koy valoriser, valeur jox ko valeur boo xam ne ku jug da ngay bëgg a mel ne ñoom.
Bien sûr.
Mais nag Ndiaye, ci enseignants yi rek, mais bul dem de te waxoo les papas ak les yaay de, les parents nañuy gën a éduquer waat xale yi. Di yar sa doom, di yar sa doom, di ko yar ci peut-être yenn yi nga xam ni muy dem bay jël sa xaalis di ko def naka su dul noonu, ki nga xam ni moo lay sécuriser sa xaalis, di la surveiller sa xaalis, di ko teg ci code, mu jël ko faat bakkanam.
À la base.
Loolu Ndiaye, éducation bi nañ bàyyi xel ci xale yi ni ñu leen yaree. Parce que yenn saa yi parents yi dañuy wut di wut di wut ba du ñu bàyyi xel ci éducation xale yi. Ay rey nii, jël nii rey. Ndiaye, kañ nañu am fitu di jël nit di ko dóor benn cour wala dara?
Mais aussi Mais aussi.
Éducation mën na ko def.
Ñu dem.
Manque d'éducation.
Booy bi tam dégg naa ci yooyu la nekkoon nag.
Ah, manque d'éducation rek.
Xam waxoo ko de Duñ ko wax, yeggaleel.
Ya da doon.
Ah, man booy bi.
Yeggaleel paas.
Dañuy dem Dañuy dem jeel, dañuy dem kaso nag Ndiaye.
ko atteel lii.
Wuy ma.
Demal, demal, demal.
Xam nga gars yi fi jàppoon noonu. Te ñu ko doon wax fii démb. Waa ji ñoom fa leen waa ji fekkoon.
Mooy ñi jox ne dañu sàcc benn tonne.
Tonne ciment, waaw.
Am na également benn homme de tenue bu ma ci leeralal lu am solo.
Waaw.
Ndeke sàcc tonne ciment bëccëg ak sàcc ko guddi du benn.
Vol en nuit.
Déedéet, du non, daf du benn.
Ah.
Ba nga koy sàcc ya nga jëfandikoo.
Njaay, bul eggali.
Ak c'est-à-dire dafa bari yu ci nekk.
Njaay, bul eggali.
Waaw.
Loolu parce que loolu dafay ñëw ci deuxième partie bi moo tax.
Ah d'accord, ay ca kon.
Déglu première partie bi.
Ñooñu bi ñuy ñëw kaso, man kaso la ma fekk 2019, ci corona bi lañ ñëw. Dañoo toog dégg ko rajo, même pas 2 jours ñoom ñu ñëw prison. Seen cas boobu nag, loolu lañ leen di toppee, une tonne ciment boobu moom lañ leen di toppee. Mais dafa amoon yeneen fait yoo xamante ni dafa amoon foofu noonu ci biir chantier, ci biir usine boobu noonu. Léegi ñoom plainte yooyu noonu moom lañ leen sëf. Duma ci sori nag quoi, parce que ñoom bi ñu ñëwee bokkuñu woon cour. Mais li ma la mën a leeralal mooy situation carcérale metti na ba fu metti yam, metti na trop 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 trop. Loo ci mën di wax rek am na lu des. Parfois damay gis ñuy def ay tournée, maanaam di wër daara yi, di wër école yi, di wër di filmer. Mais lan moo tax duñ dem prison di filmer? Longue détention préventive dañ leen téye. Man dañ ma yóbbu kaso le 16 août 2018, ma dawal 5 mois 25 jours, ma dem enquête, première enquête boobu def naa première enquête ba ma dem deuxième enquête. Bi ma demee deuxième enquête, sama dossier avant ñu ko clôturer, ba ma yónnee ordonnance de clôture, dawal naa 730 jours. 730 jours, 2 ans la, 2 at, muy 24 mois. Ba ma jotee kayit, dawalaat naa 4 mois, man doo ko taxaw parquet correctionnel. Te bi ma taxawee dañ ma renvoyé trois fois, ba ci quatrième fois bi ci lañ may doog atte. Suñu avocat moo taxaw insisté ni carrément dañoo war a atte, parce que 2018 fa tey ñu ngi ci kaso bi. Bi ñu attee, dañoo def renvoi délibéré, ñu def ñu renvoi délibéré, ñu ñëwaat ñu prolongé renvoi délibéré, ci lañ ma tëj man 2 ans, tëj ñi ma àndal 3 ans, bàyyi kenn ki mu ñibbi. Am na ñoo xam ne instant yi nii ñu ci kaso bi, billaay wallaay dara, ñu ngi dund loo xamante ni buñ la ko waxoon fii tey tey tey, boo motul nga màbb dem ci kaso bi, parce que metti na trop. Da ngay gis ñu téye nit fee boo xamante ni maanaam matul sax 100 000 francs, ñu téye bëgg la cee téye ay 2 ans, 3 ans, te chaque jour ñoo lay jox 1300. Fan la état jëm ak loolu? Chaque jour ci fee boo xam matul 100 000 francs, ñu bëgg la cee téye 3 ans, 4 ans. Nga gis koo xamante ni day def lu rëy, même pas 6 mois ñu bàyyi ko mu ñibbi. Colomotif ma kenn ak ma kenn, mais li ma gis laa wax. Ñettali wuñ ma, tooguma dégg ci journal, dama ko dund 36 weer, 36 mois ferme. Prison Mbour, tribunal Mbour, benn cabinet la amoon. Man bi mu fay jógee, benn cabinet instruction la am bi mu fay jógee. Tey yaa am 18 brigades, 18 brigades lu wër Mbour. Waxuma la biir Mbour de, 18 brigades Mbour ak li wër Mbour, 18 brigades ñoom ñooy defeere Mbour, te benn cabinet instruction moo fa nekk. Parce que tey yow da ngay jàpp nit ak benn joint yamba. Yamba dañ koy tere, loi da koy tere, dëgg la. Joint yamba matu sax 200, mais dañ ciy defeere nit mu dem war a tëdd 15 jours, chaque jour ñu koy jox 1300. Loolu ñaata la ci xaalis? Mais longue détention préventive yi, correctionnel yi, benn cabinet instruction. Gis nga ñooñu seen dossier boo ma leen jógee na ci juge d'instruction bi, dem na enrôlement, dem na chambre d'accusation bi, ci procureur lay tag. Parce que dossier bu jógee juge d'instruction, juge d'instruction bu defee enquête am, enquête morale am ba pare, woo détenu bi mu enquête ba pare, woo ay témoin am, woo ñëpp ba pare, ba def enquête morale am, day jël yóbbu enrôlement. Enrôlement mooy yóbbu chambre d'accusation. Chambre d'accusation ñoom moo ko jox procureur. Procureur bu ñëwee ci moom day tamponné classé. Classé bi boo ko déggee maanaam mu yóbbu ko ci ñetti parquet, soit parquet flagrant délit wala parquet correctionnel wala chambre criminelle. Automatiquement bu fekkee da ko yóbbu parquet correctionnel, automatiquement ñoom dañuy génne date, comprendre. Léegi nag dossier bi day ñëwaat ci juge d'instruction. Juge d'instruction bi mooy clôturer enquête bi, yónnee borom ordonnance de renvoi pour mu mën a xam fan lay taxaw, ndax boobu day fekk jóge na ci procureur ba pare. Procureur décidé na ci ban parquet lay taxaw, moo xam parquet flagrant délit, parquet correctionnel wala chambre criminelle. Mais bu ñëwee foofu mën na fa takk, mën na fa nekk ay weeri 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 weer, dañuy xëy rek génnee ko. Loolu mooy problème bi, nañ ci jàpp. Ñu ngi def, mais am na lu des.
Ñee ciment mooy fu dugaloon. Moom déglu lu ko fa yóbboon.
Ayca.
Waaw, ñun ñu ngi doon toppee association des malfaiteurs, vol en réunion commis en nuit, usage avec véhicule moyen de transport, prise d'arme blanche. Loolu ay fait la, dëgg la. Li ñu doon toppee dëgg la, dëgg la. Dem nañ ci prison, purgé nañ suñu peine, après jeex na. Loolu la ñu doon toppee: association des malfaiteurs, vol en réunion commis en nuit, usage avec véhicule moyen de transport, plus vol de bétail. Mais Yàlla dafa def bi ñu taxawee parquet correctionnel, dañoo disqualifié yenn fait yi. Dañ ma toppee complice de vol, toppee ma recel. Ci loolu ci lañ ma tëj 2 ans, ma am peine couverte. Boobu day fekk man jeexal naa. Le 5 juillet 2021 lañ ma tëj 2 ans, ma am peine couverte, boobu laa ñibbi. Gars yi dafa amoon yeneen fait yoo xamante ni maanaam dafa amoon foofu. Léegi plainte yooyu noonu dafa correspondre ak ñoom seen fait exact, moo tax ñu sëf leen loolu. Mais Présomption de l'innocence dafa am. Mënoo jàpp nit, nga jàpp ko midi, nga ne ko midi yaa demoon fee toj magasin jàmbur, midi yaa demoon fee këf saagu jàmbur, midi yaa demoon fee, mais ci même heure. Li ma la mën a waatal mooy am na ay doomu aadama yoo xam ne ñu ngi ci prison bi di dund yenn loo xamante ni ñaar maanaam ñoom donte loo xam ne maanaam xam nañ ci dara sax, mais du lool, du lool. Longue détention bi ma lay wax nii waral 37 prison yëpp yi nekk Sénégal. Boo ñëwee tey amul benn flagrant délit buy wax ak yow, parce que flagrant délit bu ñëwee kaso moom xam na boppam ba pare, parce que xam na fi muy féete. Bi mu demee tribunal jox nañ ko date pour mu war a ñëw taxaw. Instruction correctionnelle bi nga xamante ni moom dafa ñëw, ñu ne ko demal toog xaar nañ la woo, mu war a ñëw toog, xamul kañ la, xamul nan la, xamul fan la, te doomu aadama la, am na ay ax, am ay yelleef. Imagine toi depuis 2019 ba tey nga téye ay nit, bi nga leen téye mënu leen a woo wax wow na wala. Gis nga gars yi li tax ñoom ñu fippu ba wax ak seeni mbokk pour ñu ñëw xalaas, dañoo sonn. Mais tey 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 bu ñu leen envoyé woon ordonnance, billaay walaay dootuñu wax. Man bi ma jotee sama ordonnance dafa mel ni damaa libéré. Biñ ma yónnee clôture enquête, ordonnance de renvoi pour parquet correctionnel, dafa mel ni dañ maa libéré, parce que maa ngi doon xalaat taxaw chambre criminelle, ndax vol de bétail ku ne xam ne ni dañ koo criminalisé. Man chauffeur la, métti na trop. Li mu la mën a waatal mooy waxuma yeneen tribunal yi de, waxuma yeneen tribunal, parce que jamono yee Diourbel dégg naa seen chambre criminelle, dégg naa ci sax ba 2 mois. Mais imagine toi loolu, imagine toi loolu, ki ñu tëj 2 mois noonu, laaj ko ñaata at la def ci kaso bi. 2 mois lu toll ni chambre criminelle, ñu taxaw ñu daj ko 2 mois, ak chambre criminelle frais yi ci nekk ak yeneen ak yeneen yoo xam ñu ngi ci biir kaso. Lees waxul, wallaay mënuma la ko wax, mënuma la ko wax ci vocal. Non non, jamais du ma la ko wax ci vocal.
Est-ce que xam nga waa ji li ma wax dafa bari. Ba ci problème yi ñuy dund ci biir kaso yi, ci biir chambre yi.
Déjà préciser ñaar. Mooy waa ji dafa génn ba pare. Maanaam ñu fekk ñu koy interroger.
Waaw, dafa génn, waaw.
Mais beneen li ma ci dooleel mooy auditeurs yi ëpp ci xalaasu tay bi ñu ngi ci kaso yi tey.
Waaw, même
parce que dañuy bëgg di dégg yu mel nii. Dañuy bëgg di dégg yu mel nii ñu leen di waxal. Xam nga nit moo bindoo sutura boo xamante ne ji coono bu mu génn rek da koy fàtte. Moo tax dañuy nekk kaso muy metti, mais buñ génnee duñ ci bëgg a waxaat. Mais kii dafa waxal ñi tëdd ci kaso yi. Gërëm nañ ko de.
1300 yi foog ñu ñëw ci. Joxal sama numéro, Ndiaye.
77 150 17 17.
Nañ dem allo présidence.